Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jataay bi ñuy amal te mu jëm ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Seexuna Xadim Abdullahi wa Xadimi Rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jataay bi nga xamul ne mujjee amal, wax nañ li tax maanaam sëriñ bi jógee woon ci Mbàkke daal di dem tuxu foofu nga xam moom mooy Daaru Salaam ak li ko waraloon ba nim fa jóge waatee dem sanc fi nga xam moom mooy Touba. Wax nañ xew-xew yi ci waral yëpp ba taxoon sëñ bi demoon Touba sanc fa. Kon tey nag ñuy am yéene daal di jàll ci li nga xam moom moo waral sëriñ bi jógee foofee ci Touba nag dem sanc Jolof, te mu jëm ci li nga xam moom mooy li sabab sëriñ bi génn sax dem ci tukki géej gi. Ci yooyu la ñuy waxtaan, nga xamante ni li waral sëñ bi génn dem ci tukkub géej gi. Xam nañ ne sëriñ bi moom daawul bëgg ay nitam di jaxasoog waa àdduna, maanaam daawu ko bëgg nii. Nga xamante ni li sabab nga xamante ni sëriñ bi jógee foofee ci Touba daal di tuxu foofu nga xam moom mooy Jolof, mooy que ne sëriñ bi mu nekkee foofu ci Touba dafa mujj maanaam mbooloo mi ak nit ñi bari lool, bari fa bari lool ci Touba, nga xamante ne taalibe yi ak nit ñi bari fi. Ñi nga xam mooy àndandooy sëriñ bi, taalibe yi ñu ci bari tamit daal di takk ay soxna, am ay soxna nii. Ñi nga xam ñoo dëkkee woon ci àll bi, ci nga xamante ni ñoom tamit daal di tuxu si ñëw Touba ànd ak seeni njaboot. Loolee taxoon maanaam loolee taxoon taalibe sëriñ bi jaxasoo woon, maanaam waa àdduna jaxasoo ak niti sëriñ bi. Te sëriñ bi loolu bëggeewu ko noonu. Sëriñ bi dafa bëggoon ñi nga xamante ni, ndax sëriñ bi ñoo ñi nga xam ñoo nekk ci moom musta bëgg ñuy jaxasoo ak waa àdduna wala loo xam dafa taq ci àdduna. Dafa bëggoon rek ñi nga xam ñoo aju ci ñoo féete ci jàng, ñoom ñu nekk ci jàng. Ñi nga xamante ni ñoo féete ci jàngale, ñoom ñu féete ci jàngale. Ñu féete ci liggéey, féete ci xidma bi, ñu nekk ci xidma bi. Nga xamante ni ñoom ñëpp kenn du ci jaxasoo. Waxuma sax maanaam ñiy jàng xam-xam di jaxasoo ñiy jàng alxuraan, ñiy jàng alxuraan di jaxasoo ak waa xidma bi, ñi nga xam ne féete xidma. Loolu sëñ bi sa taamu ko woon, dafa bëggoon rek ñi nekk ci xidma bi moom nañ féete ci xidma bi benn anam, ci benn wet. Ñi nga xamante ni ñoo féete ci njàngum alxuraan bi ak jàngale ji, ñu féete ci benn côté. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci xam-xam bi, ñu féete ci benn côté képp, nga xam dañ leen di ràññee. Waaye bi nga xamante ni nag ñu bëree bëri ñu ngi jógee ci ay barab yu wuute di ñëw di dëkk nekk ci Touba, taxoon nag jaxasoo gi commencé am, ñooñu sëñ bi commencé jaxasoo ak ñu bokkut ak ñoom. Jaxasoo goon nag sëñ bi nag taamu ko woon te it bëgg ko woon, waaw, bëgg ko woon. Te lii bi muy am ci jamono ji fekkoon na sax sëñ bi nekkoon ci ak waaj ak bëggoon lool siyaare ji, ci dem siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci Màkka, dem aji Màkka. Fekkoon lépp tamit àndoon ak sëñ bi tamit bëggoon dem siyaare ji ci aji Màkka, dem siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nga xam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na, nee na kenn ci naari gànnaar yi dañ koy wax Muhammad ibnu Muhammad al Abhumi, moom moo ko nettali na ko sëñ bi day bëggoon na lool dem aji Màkka. Ba sax naaru gànnaar boobu benn sëriñ, benn bi sëñ Tuubaa daf ko waxoon na ko: xanaa yow bëggoo dem siyaare ji Màkka? Dama bëggoo dem aji Màkka, dem siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bëggoo dem Màkka ak Madina daal, siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Naaru gànnaar boobu Muhammad ibnu Muhammad al Abhumi na ko: aha kay, wallahi bëgg naa ko, xanaa kay ñàkk ko ma ci jàppale rek ba mu mën a sotti. Sëriñ bi na ko: kon nag demal ci sa kër nga préparé te nga wàcc. Bi nee ba ci mujjanteelu at ma rek Su ko defee ci mujjantal at mi, su ko defee nga dikk, su ko defee boo dikkee rek ñun ñaar ñu ànd dem aji Màkka siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Naaru gànnaar boobu tamit daal dem këram, commencé nag di préparer ak waajal ay mbiram ak waa njabootam ak ñoom ñëpp ngir lu jëm ci seeni mbir daal. Amu ci lu dul rek mu dégg nag ay yëngatu yu jëm ci digganteem Serigne Touba ak tubaab bi. Mu daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla rek moom mooy ki nga xam moom moo ñu bind, moo ñu sàkk, tey ci moom lañ bàyyeekoo, tey ci moom la ñuy jëmaat. Nga xamante ni lii bokk na ci gàllankoor yoo xamante ni sëriñ bi teewoon na koo dem Màkka aji dem aji Màkka, ndax waajoon na ko, bëggoon na ko lool sax, ba daan ko wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay xeejam, di leen ko wax nii ci bëgg ko bëggoon nii, waaw. Waaye nag mujj rek suñ borom mujj ko dogal nii. Kon ñu ngi woon ci di nette li nga xamante ni mooy li tax sëriñ bi dem ci tukki géej gi, ak la tax maanaam sëriñ bi li tax sëriñ bi bàyyi ko foofee ci Touba dem sanci Jolof. Bi nga xamante ni jaxasoo gi nga xamante ni taalibe yi jaxasoo woon nañ ko ak ñu bokkut ak ñoom ci Touba, taxoon sëriñ bi amoon nag yéene yi sanc benn barab boo xamante ni daal bu ko sancee day mën a tàqale kuréel yi nga xamante ni ñiy jàng alxuraanul karim daf leen di féetale ci benn anam, ci benn barab, ñoom ñu nekk fa ñoom kee ñoom ñëpp ñoom dong, nga xamante ni barab bii daal ñiy jàng alxuraan képp fii nekk. Beneen barab boo xamante ni tamit ñiy jàng xam-xam képp fii nekk. Beneen barab boo xamante ni ñi nga xam ñooy jàng ñooy def xidma, ñi nga xam ñoo féete ci wàllu xidma bi ñoom dong ñoo fay nekk. Ndax sëriñ bi ku ci nekk ci taalibe yi xamoon na li nga xamante ni moom moo lay defar, ndax yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ni nooyi doomu aadama yi. Kon ku ci nekk rek xam na fi nga xam fi la say mbir jëm, ni muy jaare ba defar la. Moo tax ñoom ku ci nekk rek ak fa say mbir jëm mu féete la foofu. Léegi nag bi ko sëñ bi xalaatee daf cee diisoo ak ki nga xam mooy Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso la ci diisool. Sëñ Mbàkke Buso la ci diisoo. Sëñ Mbàkke Buso nga xamante ni moom doomi Sëriñ Moodu Buso la, di nijaay Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso moomu sëñ bi daf ko wax na ko, daf ko wax xalaat bi, xam na ko daal dama bëgg daal sanc foo xamante ni su ma fa sancee dina mën a tàqale maanaam ñi nga xam ne ñooy ñaari kuréel yi, maanaam kuréel yi nga xamante ni ñoo aju ci jàng alxuraan ak ñi nga xam ñoo aju ci jàng xam-xam ak ñi nga xam ñoo féete ci li nga xam moom mooy xidma bi. Mu xamal ko ne ko tamit dafa am yéene jël ki nga xamante ni tànn ki nga xamante ni mooy Sëriñ Daam Abdourahman Lo, féetale ko ci njàngum alxuraan mi, féetale Sëriñ Daam Abdourahman Lo ci njàngum alxuraan karim mi, jël ki nga xamante ni moom mooy Maam Cerno Ibrahima Mbàkke na ko mu féete ci njàngum xam-xam bi. Ñoom ñaar ñi sëñ bi daf leen di yóbbaale suy tuxu ci Jolof. Nga xamante ni ñoom ñaar ñi tamit ay jàmbaar lañ lool. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, Sëriñ Daam Abdourahman Lo maanaam ñu bëree bëri ci njabootu Sëriñ Tuubaa moom moo leen jàngal bañ mokkal alxuraanu karim, moo leen jàngal bañ mokkal alxuraan, nga xam jàmbaar la woon lool tamit. Nga xam wax na leen sax maanaam kaamil bi sax daan na ko naafile guddi gu ne ci ñaari rakka. Kaamil alxuraan daan na ko naafile guddi gu ne ci ñaari rakka nii, daan na ko def par ñaari rakka di ko naafile alxuraan, di ko naafile par guddi. Ni ko noonu Maam Thierno Ibrahima ku ne xam na ak jàmbaaram nii ak bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa nii tamit, loolu ku ne xam na ko. Nga xam moom sëriñ bee ko jàngal sax ba mokkal alxuraan nii, jàngal ko tamit lu bëree bëri ci fànn xam-xam yi. Waaye sëriñ bi dafa diisoo ak lii Sëriñ Mbàkke Buso xamal ko ko. Te bi muy dem tamit sëriñ bi tamit daf ci tegaal leen mooy njabootu sëriñ bi bu ñuy dem sëriñ bi njabootam gi duñ demaale. Sëriñ bi tamit bi nga xam ne jógee na Tuubaa di dem def maam njaboot gi duñ demaale, maanaam duñ ànd ak moom dem. Niki noonu tamit ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi di murid yi ànd ak sëriñ bi, képp koo xam am na ci njaboot tamit njabootum seen njaboot duñ demaale. Ok, duñ demaale, dañuy toog, dañuy des Tuubaa.
Mu digal Sëñ Mbàkke Buso ne ko yow na dama bëgg nga des fii ci Touba, nekk magum njaboot gi. Képp koo xamante ni dafay dikk ngir indi ay addiya, maanaam wala mu bëgg a yegsi ci ñun, loolee nga xool képp koo gis koo xamante ni gis nga ne rek war naa mën a yegsi ci ñun ba mën a jàll si ñun, su ko defee nga digal ko mu jàll si ñun. Képp koo xamante ni nag wurta mën a jàll si, xool nga ba gis ne daal wax dëgg daal wurta mën a yegsi ci ñun daal, su ko defee nga digal ko rek mu mën a daal di toog noonu. Waaye nag lii lépp rek nañ ci diisoo ñun ak ñoom, nañ ci diisoo ba xam duñ ci réeroo ci benn anam. Sëñ Mbàkke Buso tamit daal rafetlu xalaat boobu lool, ne ko waaw, lii de moom xalaat bu baax la baax la, te insha allahu taala danañ ko defee ni nga xamante ni moom ngeen ko bëggee. Léegi nag bi loolu amee, sëriñ bi tamit commencé moom it di waaj ngir toxu ji, ngir dem fi nga xamante ni mooy Jolof ngir toxu ji fa. Waaye ci loolu gis na ne tamit mënut a jekki-jekki rek daal di dem te tàggul, yëgalu ko maanaam ki nga xamante ni moom mooy nijaayam di Sëriñ Modou Bousso, di waajuru maam Sëriñ Mbàkke Buso moomu. Mu daal di xalaat ne kat wax dëgg mënut a ñàkk rek mu daal di koy yëgal nii. Waaw, bi nga xamante ni ndax Sëriñ Modou Bousso dafa amoon cofeel lool ci sëriñ bi nii, nga xam mënut a jékki-jékki rek maanaam daal dem nii daal te kiiwu ko daal, daal di ko yëgal nii. Sëriñ bi tamit daal di ko koy yëgal. Waaye bi mu ko xamalee, cofeel gi nga xam Sëriñ Modou Bousso amoon na ko ci sëriñ bi taxoon nag maanaam mu ne ko daal su ma sañoon nga daal di toog bañ a dem, ndax booba ba mu koy wax dafa fekkoon Sëriñ Modou Bousso xam maanaam waa Jolof ak seeni mbir ak li nga xamante ni mooy maam seenu fiiraange ak li nga xamante ni ñàkk gi nga xam buuri àdduna yi nga xam ñoo fa nekk, seenu nguur moom xalaatuñ ci àdduna benn yoon lu leen ko yàqal moom. Luy tax ñu bàyyi ko ak ku leen ko yàqal moom, luñ mën rek danañ ko def nii ba duñ ko ñàkk. Ni ki noonu tamit maanaam buuri àdduna yi ya fa nekk ak doomi soxna yi nga xamante ni maanaam daal nanguñ benn yoon seeni taalibe ak seeni doom di leen bàyyi maanaam di dem di jàpp ci sëriñ bi wala ñuy jàpp keneen. Nga xam yëpp dafa daje, maanaam buuri àdduna yi ya fa nekk ak doomi soxna yi seenu fiiraange ak néew seenu muñ, xam nanguñ benn yoon seeni taalibe ak seeni doom moom di leen bàyyi di dem ci keneen. Te xam na ne waa Jolof seenu mbir, sëñ bi mbiram dëppoowut ak waa Jolof seen mbir, ndax sëñ bi li mu bëgg ak ci li mu nekk waa Jolof nekkuñ ci loolu. Taxoon na mu am cofeel lool ci sëñ bi ba taxoon mu ne ko su ma sañoon daal nga daal toog, nga xamante ni daf ko doon tere tere goo xamante ne lépp ak cofeel la rek moom moo ci moom moo ko laytaay nii ak yërmaande ak bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi. Ndax doon na ragal ne su fa yeggee daal ñii di buuri àdduna yi ak doomi soxna yi mën nañoo maam dal ci kaw sëriñ bi. Waaw, loolu la ci doon ragal, taxoon mu bëggoon sëriñ bi toog bañ a dem. Waaye xam nga ni sëriñ bi moom saa bu xasee ba dogu ci mbir ba xam ne lii Yàlla bëgg na ko, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko, du ca deltu ginnaaw. Waaw, su xasee ba dogu ci dara rek te gis ne Yàlla ànd na ci, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ci, du tax maanaam mu deltu ca ginnaaw. Ndax loolu dafa bokk ci yoonu suufi yoone yi. Suufi yoone yi ñoom suñ xamee ne suñ borom maanaam buñ gisee ne mbir mi Yàlla bëgg na ko, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko, ñoom ñu soobu ci loolu dogu ci ba pare am leen lu leen ci génn waat. Loolu ñoom dañ koy jàppee murtad, dañ koy jàppee murtad. Nga xam ne loolu dee sax moom moo leen ko gënal ci ñuy deltuwaat loolu ci nga xamante ni moom lañ sóoboon ba bëgg koo def te muy lu Yàlla bëgg, ñu jékki-jékki rek génnaat ca noonu. Ñoom loolu murtad lañ koy jàppee. Nga xamante ni ci ñoom sax dee rek moo leen ko moo gën a moo gën a moo leen ko gënal nii ci deltu ginnaaw ci loolu. Loolu na taxoon sëriñ moom daal di dogu rek moom ci dem daal, dogu rek ci dem nii. Sëriñ bi nag bi nga xamante ni ma ngay dogu, ma ngay préparé ngir dem. Loolu mu ngi amee ci atum 1312 ci tombeek ci atum gàddaay mi. Bu dee ci atum tubaab mi wërta sore 1895.
Mu ca la laxasaayo nag daal di dem nag fii ci Jolof, daal di fay toxoo ci weeru Korite wa. Ca la toxu si booba, ca fa la toxoo ci Jolof, la dem Jolof. Ndax booba gis na ne amul fenn ci Touba fu gën a jege, ndax gis na ne Bawol tamit mënu faa dem, te fenn foo xamante ni jege na Touba foo xamante ni mën na faa tuxu tamit gisu ko, ndax bu fi amee du doon foo xamante day am ndox, day nekk dëkk boo xam ne daal dana am ndox. Waaw, wala su fekkee tamit wax dëgg am na it, bu fa demee lam doon bañ ba tey day am, ndax day doon loo xam ne day jege Touba te jaxasoo gi mu doon bañ ba tey mën naa am. Waaw, taxoon daal mu ne woon mu dogu rek ci dem Jolof, mu dogu rek ci dem Jolof. Waaye gis nga bi mu yeggee Jolof, li nga xamante ni moom la Sëñ Moodu Buso nijaay sëriñ bi doon bañ ak di ko di ci doon ko séentu nii, ndax xam ngeen xam jikkoy waa Jolof ak buur ya fa nekk ak doomi soxna yi yooyu noonu, ak seen maam ñàkk mën a muñ ak li leen mbiri àdduna jaral. Nga xamante ni bi sëñ bi yegsee rek ba wàcc Jolof, bi mu commencé diisoo ak jaraaf yi nga xam si ñoom ñoo fa nekk rek, ci la commencé ay ñagas-ñagas commencé am diggante sëriñ bi ak jaraaf yi nga xam ne ñoo nekkoon Jolof. Nga xam ñoom dañoo wax ne daal ñun daal ñii nga xamante ni mooy sëriñ bi ak ñim àndal, ñoom dañoo dikk daal ngir bëgg a nangu si sunu dëkk, nangu si sunu suuf. Waaw, ñii daal dañoo dikk rek ngir nangu sunu suuf. Loolu moom duñ ko nangu moom, loolu moom duñ ko mas a nangu. Daal di waat, nga xam ñoom dañoo waat giñ ne lii nga xam moom lañ bëgg, ñoom dañoo jàpp ne sëriñ bi dafa ñëw rek ngir maam daal nangu si seenu suuf ak yooyu noonu. Nga xam ñoom biñ dikkee rek, biñ commencé, sëriñ bi commencé di waxtaan ak ñoom rek, di wax ak ñoom rek, ci la ay ñagas-ñagas commencé feeñ ci digganteem ak jaraaf yi nga xam ñoo nekk Jolof. Waaw, ñu daal di wax ne daal ñii daal ñoom daal dañ fiy dikk rek ngir bëgg a buuru ci suñu kaw, nekk ay buur ci suñu kaw ak nangu suñu suuf. Loolu daal moo tax ñu mu dikk fi. Daal di giñ ne lépp loo xamante ni giñ nañ ci Yàlla ne lii ñu bëgg nii duñ ko fi mas a am. Waaw, duñ fi mas a am jàmm, duñ fi mas a am yiw, duñ fi mas a am dara. Waaw, nga xam ne ñoom jaral na leen ko, ñoom waa Jolof nii nga xam ne ña fa nekkoon na mooy jaraaf yooyu, giñ ne waa sëñ bi ak ñi mu àndal moom fii di Jolof moom duñ fi mas a am liñ bëgg moom. Waaw, duñ ko fi mas a am, duñ fi am jàmm benn yoon moom, te duñ fi amu yiw dara, duñ ko fi am. Waaw kay, nga xam te ni loolu la sëñ Modou Bousso doon séentu noonu, ndax waa Jolof seen mbir, ndax ni mu leen xamee. Waaw, nga xamante ni waaye nag suñ borom subhaanahu wa taala moom su nammee dara mu am, faaw day am sabab yu mu tëral, faaw day am sabab yoo xam daf koy tëral. Sabab yooyu mu nag mooy tax mbir moomee doog a am. Waaw, mooy tax mbir mooma doog a am. Ndax dafa am koo xamante ni dafa wax ne wa iza arada Allaha nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasudin. Yàlla su fekkee dafa def ngëneel ci ab jaamam, am ñu ko ko iñaanee, maanaam bu Yàlla defee ngëneel ci ab jaamam, day jaarale làmmiñ, day jaarale ngëneel, maam tey dogal ci ñi nga xamante ni ñoo iñaanee kookee. Su ko defee ñuy yàq ab deram ak di ko fexeel ak di jëf ay jëf ñaawteef di ko jëmale ci moom. Su ko defee loolee mooy feeñal ay mbiram. Moo tax waykat ba wax ne wa iza arada Allaha nasra fadilatin tuwiyat ataaha laha lisaana xasudin. Yàlla bu nammee ngëneel ci ab jaamam, da koy jaarale ci làmmiñ ñi nga xamante ñooy ñu soxot ñi, ñi nga xam ay noonal lañ. Su ko defee nag ñooñee bañ giñ koy bañ ak noonoo gi ak fexeel gi ñu koy fexeel, loola mooy feeñal ay mbiram, yëkkati ay mbiram ba ñëpp daal di koy mujj gis. Waa kay, kon ñu ngi ci nettal li nga xamante ni mooy wàccaay wi nga xamante ni mooy moo sabab tukki géej, sëñ bi dem nag ci tukki géej. Kon insha Allahu danañ ko yeggale soobee suñ borom subhanahu wa taala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ألا الذي أورثني صوابا، ألا الذي طلب كوني الخديم لو سلام برية الخديم لمن.